Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asana xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba gën a màgg, muy Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi ñu seetaan ci As-Samadiyya TV, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci xadisu bis bi. Tey nag xadis biñ leen indil mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man sarrahu an yakuna aqwa nnaasi fal yatawakkal ala llahi, wa man sarrahu an yakuna akrama nnaasi fal yattaqi llaha, wa man sarrahu an yakuna axna nnaasi fal yakun bima fi yadillahi awsaqu minhu bima fi yadihi. Xadis bi lañ fas yéenee ànd ak yéen. Te kat xadis bi, Sëriñ Tubaa radiyallahu taala anhu moom may wax ne lépp lu mu la wax aayab alquran la, mafhum ba wala mantuux ba. Lépp lu mu la wax xadisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mantuux ba wala mafhum ba. Lépp lu mu wax génnul ci ijmaahu boroom xam-xam yi. Xadis bi, Sëriñ Tubaa radiyallahu taala anhu da koo tënk ci benn aw bayit ba noppi saral ko boppam. Kon loolu rekk lañ leen di indil ci xadis boobu. Loolu sëñ bi mi ngi ko tuddee tajribul xalami wal midaat li sukkuri mu'til amdaat, noonu la ko tuddee. Bayit bi nag mooy alal Ali taqi, alal Ali takili wa iyaahu taqi wa siq bi ma ladayhi fadlan tartaqi. Na nga wakkirlu ci Yàlla képp rek dong, waaye na nga ragal Yàlla képp rek dong, waaye nag na nga gën a wóolu, na nga dëgërloo la ne fa Yàlla. Sëriñ bi nag bi mu waxee baytu ba noppi dane: haada al baytu ashaara bihi naatimuhu ila ma ashaara ilayhi maxduumuhu alayhi salaatu wasalaamu bi xawlihi. Mu ne bayit wii, ki ko way te mooy Cheikhul Xadim, da ciy junju la nga xam ne kamuy liggéeyal muy maxduum. Sëñ Tuubaa mooy alxadim, waaye yonent bi mooy maxduum. Kon dama ciy junju la ki may liggéeyal te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam junjooñ bi xawlihi, ca waxam ja: man sarrahu an yakuna aqwa nnaasi fal yatawakkal ala llaahi. Képp koo xam ne bég nga, da nga bëggee doon ki ëpp doole, ki gën a puissant ci nit ñi. Soo bëggee doon ki gën a puissant ci nit ñi, na nga wakkilu ci Yàlla. Sa mbir yépp joyal ko ci Yàlla, wakkilu ci moom. Te kat wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu. Ku wakkilu ci Yàlla, Yàlla mooy sa xasib. Wa ala llaahi fa tawakkalu in kuntum muminin. Wakkilu ci Yàlla dañ koo lënkale ak gëm Yàlla. Kon soo bëggee doon l'homme le plus puissant, le plus puissant di ci nit ñi, na nga wakkilu ci Yàlla. Waaye mu ne: wa man sarrahu an yakuna akrama nnaasi fal yattaqillah. Képp koo xam ni bëgg ngaa doon ki gën a tedd ci nit ñi, ki gën a noobul ci nit ñi, boo ko bëggee doon, na nga ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqeekum, wala alquran wax, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon soo bëggee doon ki gën a todd, ki gën a tedd, ki gën a noobal, na nga ragal Yàlla. Waaye nag wa man yakun an yakuna axna nnaasi fal yakun bi ma fi yadillahi awsaqu minhu bi ma fi yadihi. Soo bëggee doon ki gën a koomal, ki gën a woom, ki ëpp alal, ki gën a woomal ci nit ñi, soo ko bëggee doon, fexeel ba li ne ci Yàlla, li ne ci loxo Yàlla, nga gën koo wóolu li ne ci sa loxo. Kon xadis bii la Sëriñ Tuubaa tënk ci bayit wi ne: alal Ali takil wa iyaahu taqi wa siq bi ma ladayhi fadlan tartaqi. Na nga wakkilu ci Yàlla képp rekk dong, na nga ragal Yàlla képp rekk dong. Ragal Yàlla mooy jëfe ndigali, bàyyi tere. Waaye nag na nga doyloo li fi Yàlla Mu gën laa doy li fi sa loxo. Kon mbokk yi, xadis bis bi ngi tey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.